Match bi kay muy gën. Non, yow kay foo ñu jël la booy. Mor, nooy waajalee match bi nag? Moo tax wane nga ko ah.
Ah, baa ñu jël leen rek. Te ni ngeen def si match bi de ah. Ah, déggal li yow. Xarit Sandiaga. Branché micro.
Ah, tey moom ndam rek, ndam rek, parce que il est l'heure, heure bi dafa jot pour que lañ bëgg mu ñëw. Ñu yore pour ñu ñaan, ñu yore supporté ñu supporté, ñu naan nañ ñaan daal bu yore baax na, baax na.
Fii ma fi moom 3-0 rek. Waaw, bu moo fi duggee rek nga xam ne la woon ko woon la rek. Daa war a jaar bu war a jaar. Voilà, trois lañ jëm, trois quart de finale, finale bi day continuer. Trois ngay continuer de quart, demi finale, quart, demi finale, trois yi continuer bu soobee Yàlla, trois, trois.
Waaw, ndax dafa jot coupe bi ñëw Sénégal. Te tey nag day ñëw, te maa ko wax. Dina ñëw bu soobee Yàlla. Yàlla Yàlla may ndam ci daraja Seydina Muhammad. Dafa jot coupe bi ñëw Sénégal.
Jërëjëf, dañu gisante waat ñuy
Ah, kon loolu la ñu amoon, ah, loolu la ñu amoon. Affaire yi kon naa si jàlle xooli fi rek. Ñeneen ñaa ngi fi taxaw foofu tëb rajo.